Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 21 ci weeru kori ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 2 fan ci weeru juin ci atum 2001. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na lu ñu ciy tere rek wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku sa xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku sunu boroom namm ci moom aw yiw dina ko déggloo diine. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Muttafaqun alayhi.